Sëñ Bara Niane, Yàlla daf la may ci xam-xam ba tey, waaye nga yàgg a nekk koo xamante ne bi yàgg nga jàpp ci projet Pastef. Tey Ousmane Sonko toggee ci bopp réew mi wala Diomaye, président Bassirou Diomaye, am na loo ci liggéey lu am solo à travers say sarax, à travers say ñaan ni nga daan fanaane ñaan ba bët set, daawoo nelaw, di xëy di génn ay sarax. Tey Ndeye Khady Ndiaye mi génn barki démb def ay révélation ci Adji Sarr, ndax nga gisee yooyu la révélation?
Waaw, lu ma ci mën a wax mooy, xam nga, bukki bant bukki bant bëkk bukki. Waxi wolof la. Mooy mbir la moo xam ne fitna la. Fitna ja du dëgg. Yàlla def fitna ba mu sedd ci jàmm, kon fitna boo kenn yëkkatiwaat. Ndax Yàlla bañ ne ku yëkkati fitna. Bëgg ko, wax na ko ci Alxuraan sax. Nee na diine islam du diine fitna. Wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina salamu minkum xaasatan. Yàlla neen ay di yem ci bopp boroom. Xam nga Olof Njaay wax na ko. Mais nag Yàlla ko njëkk a wax nekk ci Alxuraan. Li Olof Njaay naan ay di yem ci bopp boroom, Yàlla ko njëkk a wax ci Alxuraan.
Mais Ndeye Khady Ndiaye mënul fàtte liñ ko def, sëñ bi.
Waaw, defal nànk. Ak lu ñu mën def ci àdduna, fitna kenn du ko yee. Ndax boo ko yee dina dem ba lakkaat loo xam ne yow jàppoo nga ne lii du ko lakk te lakk na ko. Ndax jamono Adji Sarr am na ñoom seen yoon nekku ca te dee nañ ca.
Ndeye Khady dafa def benn révélation bu garaaw, ab supp bu ñu ko joxoon boo xamante ne bi nee na bi mu ko naanee doomam ji mu ëmboon ci. Kon yéen ci sëriñ yi egg ngeen ba ci mën a jox nit ki lu muy naan doomam yàqu.
Waaw, xam nga lu bon loolu du sëriñ, loolu njabar la. Kooku njabarkat la. Xam nga njabarkat dafa am, sëriñ am. Njabarkat mooy def lu bon, jox nit ay dara yu mel noonu, loolu njabar la, bokkut ak sëriñ. Sénégal dañuy jaawale loolu, mais njabar lu am la. Ndax ku jàng Alxuraan di nga xam njabar lu am la. Ndax wattabuhu maa tatlu sayatini ala mulki Suleymaan, yéen jaar Suleymaan ku ko xam-xam nga ne yu bari am na. Njabar muy tudd baatu sixr, sixr lu am la. Mais njabar googu nag am na lu ko mën a protéger ba loolu am. Ndax protéger saar bi, protéger saar bi lu mu gàtt gàtt gàtt, juróom-ñaari féticheur andi woon nga Sénégal pour éliminer Sonko.
Juróom-ñaari féticheur.
Toog naa fii génne fi sama jaasi gi ak sama mbubb ma ak leneen ak leneen loo xam ne wan naa la ko fii. Am na ci loo xam ne caméra bi jëlu ko.
Mais
jënd ci fas woo xam am ñu ma ci def ak nangam ak nangam yoo xam ne jërul ma koy wax, ndax Yàllaa tax ma koy def ak yent bi Sëñ Tuubaa. Soxla ma benn dara ci Ousmane Sonko. Li ma soxloon mooy yent bi nee na xeexal sam réew ci jaam Yàlla bokk. Loolu mu laaj jublu woon, soxla ma ci dara.
Sëriñ bi, sept féticheurs yooyu lan moo nekkoon seen mbébét dëgg-dëgg, luñ bëggoon?
Ousmane Sonko ci boppam, ña fi nekkoon bu seen pexe juboon Ousmane Sonko du dund.
Tolloon na leen foofu ci bëgg koo rey.
Moo tax xamuñu nguur, moo tax dégguñu Alxuraan, moo tax xamuñu Alxuraan. Yàlla lu ma wax ci Alxuraan lan la? Man Yàlla maay joxe nguur ku ma neex, mais maay rocc nguur ku ma neex. Qul illahumma malikal mulki tuuti mulka man tashaa'u wa tanzi'u mulka man tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u. Yàlla nee na maay joxe nguur, mais bu ma koy jël ci yow day mel ne yow da ngay jaax, dama koy bëf la wax, bëf. Nguur gi ni ko Diomaye, président Diomaye jëlee, da ko bëf. Bëf gi mooy lan? Ñépp ne Sonko bokkul. Sonko ne leen xool naa Diomaye, joxal leen, joxoñ naa Diomaye, ñëpp dem ca Diomaye, Diomaye jël réew mi mu gaaw lool. Loolu mooy bëf. Mais nag metti woon na lool. Waaw, ndax daanañ toog ay daanañ toog guddi lu gis lu ne.
Da nga taxaw nga wax.
Billaahi.
Da nga wax loo xam il faut ñu taxaw si vraiment nga leeral.
Billaahi.
Leer.
Wala wa raxbul kahbat. Billaahi wallaahi wataalaahi. Jamono yooyu tolloon guddi yoo xam ne man ñaata mbir moo am ci man yoo xam ne yow dañ daan dem fii bëgg ko wax ci fii, ma ne bul ko wax, bàyyi mu sedd, yu bari yu ma daan daj.
Kon ñi fi nekkoon jaraloon na leen ñu wut ay féticheur, mais féticheurs yi fan lañ jógee? Xanaa jógewuñ Sénégal?
Fu ñu mën a jógee ci àdduna bi, je voyage ci 32 pays dans le monde. Féticheurs yi gën a garaaw ci àdduna bi xam naa leen, xam naa fañ nekk.
Ñu indi
Mais njabar lu mu garaaw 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 am na lu ko mën a dindi. Yàlla moo mën xërëm.
Mais attends.
Yàlla man xërëm, sëñ bi.
Féticheurs yi Adji Sarr lañ daan jokkool direct wala c'est-à-dire que le but c'est.
Waaye yow xale boo xam ne amul 40 at, 40 ans, àdduna bépp sa waxuma Sénégal, àdduna bi, France 24 fu ne di ko wax ne àdduna bépp di waxtaanee ay sa dara jot loolu daa moo nekk. Làmmiñ jigul sax bant bay jig nit. Boo jàppoon ci garab naan garab gi garab gi garab gi, bu yàggee garab gi day ruus. Ñu bari ci àdduna cata leen sonal, cat cat, diw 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 diw, nga yaakaar defu dara, diw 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 diw, mu jikko lool. Sëñ Fallou Mbacke daana wax ne diw moo gis mi naan diw diw diw, heure bu xëy suba am na lu muy diwoo.
Ne nit day fonk ñetti mbir.
Donc da nga bëgg a ne Adji Sarr am na gàllaaj.
Ba oui, moo tax mu nekk nii di luñ ko dóor ci per am na ko bu wér ne gàllaaj gi du question dañ koy def lu bon. Lépp lu ñu doon def Ousmane Sonko dañ ko doon baare. Xam nga tey la neex ku nekk di wax, mais man bi may wax ci projet bi di wax fii, may wax yu ne fii, kenn ñi moo doon wax boobu. Bi may jug di def lu ne ci projet bi, kenn ñi moo doon wax. Ñi nga gis yëpp, mais la may def man xam naa ko sama diggante ak moom.
Allahu akbar.
Sénégal dafa nekk dëkk bu mystique. Ñi fi nekk sax xamuñ ne Sénégal dafa mystique. Ñi ko xam mooy borom xam-xam yi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fa fawqa kulli shay'in min alimin. Xam-xam boo gis am na xam-xam bu gën a féete kaw. Moo tax nit ki dafa am ñenn façon xam-xam dafa am Bamba. Dafa am xam-xam bu tudd xam-xamu nooraani yoo, mooy xam-xamu alxuraan bi bind kayit nii nangam nangam xos ni Fatiha mel ñi def naa si alif lam sal kitaab wa isa laqu sa yaqul sofa waskuru xool na bikum bind ba mu jeex bal nga bind nangam nangam jox bi ñu cat. Am xam-xam boo xam ne xam-xamu sulmaani yu la, sulmaani yu. Am xam-xam boo xam xam-xamu saaba saaba la, xam-xam saaba saaba ay gure ngay teg legat nangam nangam, loolu xam-xamu gure la.
D'accord.
Am xam-xam boo xam ne xam-xam voodoo la, mooy yi nga gis yenn tubaab brésilien yi di ko yor, mooy sondel yu rouge yi.
Ok.
Yooyu ñi ngi jugee ba ma wax dëkk ba ci Afrique la, fii ci benn village.
Mais sëriñ bi.
Yooyu yëpp nag jël ko sëf ko ci ko Ousmane Sonko. Ousmane Sonko toll na jamono yoo xam ne da nga koy xool xam ne mystique jàpp na ko, mais bu jàppee rek ñu dindi, lu jàpp rek ñu dindi, lu jàpp ñu dindi, mais duñ ko delloo, ndax kenn du delloo nit lu bon.
Dafa am ñoo xam ne mbiru Adji Sarr quand même bëgguñu woon mu jeex, jaraloon na leen lool. Est-ce que dafa am ay nit yoo xam ne dañ ci amoon intérêt? Parce que dégg naa ñuy wax ne am na ñoo xam ne tabax nañ ci ay kër ci mbiru Adji Sarr.
Waaw, lu wér la.
Donc ñooñu ñoo daan fexe.
Man ca jëm bopp personnellement, man sama jëm personnellement, bi coow li Adji Sarr jógee, ba ma génnee sama jaas gi, kilifa gu mag woo na ma fa na ma damay fay xaalis, damaa am lu ma bëgg, lu ma la bëgg a laaj. Korop man la jot direct sama numéro téléphone, mu ne damaa bëgg ma recevoir la. Ma ne diw, ma ne ko ah, ma ne ko loo bëgg? Mu ne ma damaa am lu ma la bëgg a laaj ci benn secret xam-xam nangam nangam, nga jàpp ma rawaan nangam ak nangam. Man rawaan laa gën a maîtriser, mooy xam-xam yi mënu na ko maîtriser, macha Allah. Te maa ngi ci bind benn téere boo xam ne léegi mu génn incha Allah. Nit ki boo amee problème, lan mooy tax problème dañ? Nit ki bu bëggee feebar, lu tax mu li tax lu war a def mu wër? Nit ki boo amee problème kàttan, nit ki boo amee problème jabaram, loolu mooy xam-xam biddiw. Faaw nga xam ko, mën a xam loolu lépp. Boo xamul mënoo def dara. Loolu nga gis nga dig ñaan damaa ñaan ñaan ba sonn te gisuma dara. Fekk nit ki am na ñoo xam ne boo leen defal dara di ko sa ngay bind bismillah alif laam nii bind nii kay jàmm sango, déedéet. Am na ñoo xam ne loolu du leen defal dara, mën nañoo sango kaay bi yëpp duñu gis dara.
Sëñ bi, lan mooy
Te kilifa googu bi mu woowee la ma ko wax dégg na ko, te duma ko nettali télé, te mi ngi fi.
Te kili googu Adji Sarr la doon
Am na ci ko xam ne génn réew mi. Waaw, man li may wax nii ragaluma ko. Man bi coow li tàngee laa wax, dama daan toog di wax li ma daan wax moo gën a garaaw li. Man Yàlla nag nee na képp ku suturaal doomu aadama, Yàlla dina suturaal.
Lan mooy ëllëgu Adji Sarr?
Mooy na jéggalu sénégalais yi, pas Ousmane Sonko, sénégalais yi lay jéggalu.
Adji Sarr.
Waaw.
Vidéo bu ñu gis bi Ndeye Khady Ndiaye génnee ba noppi, nit ñaa ngi partagé benn vidéo, je sais pas ndax vidéo bu récente la ou pas, mais Adji Sarr ngi mel ni ku ci ñaawal Ndeye Khady Ndiaye d'après sorteem bi.
Dund gu sotteegut. Boo ñaaw la nit rek nekk ko nit. Sax dund bu sotteegut, koo ci ñaawal rek yow nekk ko nit. Dund gu sotteegut lu na xañ na ci.